Xawma lu ngeen nar.
Ci lan?
Waaye bu yeboo ngeen dencaat ko. Yëg nga ni woo naa bàcc. Bàcc nee na 2 fan a ngi nii gisul Amina.
2 fan gisul Amina?
Amina mënuma ko woo téléphone ba jot ko.
Jeena ba Amina daawul dem sax te tàggu mu wax, man démb rek déggante naa ak moom.
Xawma fu mu nekk.
Yow Amina, ñun nga ko war a laaj wala seen waa kër? Yow mengeen bi doy ni yow, xamoo ku la bëgg ak ku la bañ. Yow Amina, bi ngay dugg ci moom, ñu ñuy jël suñu xaalis, ngay jël sa alal di ci def, xamoo ndax bëgg na la wala bëggoo la. Yow Amina, bu la bëggoon du daw. Amina bu la bëggoon di nga xam fan la nekk. Waaye nag lii lépp waxoon naa la ko, soo duggoon fi nga war a dugg, lii lépp du la dal. Fii laa la ni kaay ma may la sama turandoo bii Xadija, nga taxaw lànk.
Yaay, bëgguma Ami, bëgguma ko.
Soxna si, soxna si, wuyu ma te nga bàyyi sa jooy yi. Nga ne ma fan nga jëm? Forêt classée.
Forêt classée bu Thiès laa bëgg dem. Actuellement benn envie rek laa am si àddina, dama bëgg a dee.
Non, bul wax loolu. Gis nga forêt classée, amul benn client bu jigéen bu fa taxi musa wàcce te deewuloo nga ñibbi si waat ak jàmm.
Loolu laa bëgg.
Lan moo la naqari ci àdduna ba nga ni da ngay dem forêt classée bu Thiès, wala nga ni sa dund gi dee moo la ko gënal? Lu ñu mënut a lijjanti wala ñu régler ko ci àdduna amul, soxna si.
Actuellement li ma nekk nii di dund, gëwma ni mën na ko lijjanti. Sama xol bi dafa mel ni dafa explosé ci sama biir. Li may dund mënu ma ko expliquer. Kenn mënu ma comprendre en fait. Li gën a metti ci àddina mooy di dund loo xamante ni nit mënu la comprendre te mënuloo ko expliquer, wala boog nit ñi koo expliquer ñoom duñ la comprendre.
Soxna si, déglu ma bu baax ci say nopp. Gis nga Adja, amul lenn ci àdduna lu ñu munta régler fii ci kaw suuf. Seulement da nga naan ma tasante guma ku ma régler sama problème. Là je suis d'accord. Mais lan moo la naqari laa bëgg a xam au juste. Man wóor na ma ni man li ma jàkkanteel ci ay tolof tolof ci àdduna, ku la ko sëfoon tey seey nga. Mais terewul maa ngi nii di ci génn, alhamdulilah. Yow yaakaar naa ne su ma waxtaanee ak yow di nga revenir sur terre te bàyyi lii ngay wax. Amul problème bu jar xaru ci àdduna, parce que avant et après tout aussi nous sommes des musulmans. Lépp lu mu mënti doon dañ koy régler, te li koy régler mooy làmmiñ ak nit. Lan moo la metti sa àdduna ba mu jaral la loolu?
Sëñ bi, tu penses pas que ni que da nga nekk di sonal sa bopp? Nit defe naa kenn gënu ko jege ku weesu ay waajuram.
Dëgg la.
Bu ma sama yaay mënul comprendre, sama papa mënul ma comprendre, meilleur ami bi ma am mënul ma comprendre, man en personne mënul ma comprendre sama bopp. Donc je pense pas que ni que du yow yaa may comprendre.
Mais nit mën na jóge ci àll ba boole leen yéen ñëpp comprendre, lijjanti seen problème ba mu ni coj. Man gëm naa loolu te gëm naa ni Yàlla mën na loolu. Mbir moo gis mu nar a lijjantiku, Yàllaa cay dugal loxoom.
Man du ma découragé mukk ci jàppale doomu aadama bu am problème.
Naka nga mën a expliquer benn papa boo xamante ni dafa absenté ay années, gisul njabootam, xamul si lan la ñu nekk, mu xëy un bon jour ñëw, xamul situation ban la famille nekk, xamul ban situation la njabootam nekk, jéemul essayer waxtaan ak ñun pour comprendre lu ñu bëgg, lu ñu bëggul. Di ñu jaay pas allemand, ñu ni déetawaay di muñ loolu pare guñu. Sam papa dafa xëy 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 rek maye ma sans autant mu waxtaan ak man, xam ba xam man pare naa mentalement, physiquement, psychologiquement, mu jékki saay rek maye ma nii comme ça.
Maa ngi door a xam sa problème. En général, jigéen foo ko fekk, problème bu mu mënti am, lu mu rëy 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 rëy, faw digganteem ak góor rax ci biir. Mais lenn nag ngeen war a bàyyi, yow sa parent ba mu lay maye, yow mu wóor la ni kii moo lay may, bëgguloo ko, bu lekkub dërëmam. Loolu dafa bari ci yéen. Man su ma bëggul bëgguma, say milliards yaa xam, sa loo yor bëgguma, mais lekk dërëmu jàmbur ba pare taxaw ni ko bëgguma, góor goo ko def mu gis boppam.
Sëñ bi, nga baal ma, li ngay wax demeewul sax noonu. Le gars sama copain la woon, man ak moom dañuy génn.
Ah bon?
Def nañ ay at. Affaire bi neexoon, man je croyais que ni que j'ai aimé le gars, mais malheureusement ce n'est pas le cas. Bi ma sam papa maye lay doog a rendre compte ni que nobbu ma woon xale bu góor bi, te pourtant on a tout fait ensemble. On a beaucoup partagé.
Ça arrive.
Sam papa dafa jóge voyage, gis ko ca kër gi, gisaat ko. Après mu woo ma, il m'a posé la question pour xam kii kan la. Ma wax ko, mu ni ma wool ma le gars, ma waxtaan ak moom.
Comme ça.
Ma wol ko ko ñu waxtaan. Je m'attendais pas à ce que mu maye ñu, parce que tellement dafa vif. Man jàppoon naa ne que sam papa kilifteef bi muy jaay, bu demee bay jël yenn décisions yi, au moins dina ma consulter.
Dëgg la.
Mais il n'a pas le droit de prendre des décisions à ma place. Mu woo le gars, xaw ma lan la ñu sekk, lan la ñu wax. Dama xëy rek sam papa ni ma may naa la ko.
Non.
May doog réaliser li que lalu mbëggeel dafa xat. Mënuloo ko bokk ak koo bëggul.
Ko bëggul, effectivement.
May doog a comprendre ni que man li ma doon ressentir ci xale bu góor bi du woon mbëggeel au fait. Xëy na peut-être attachement la.
Attachement dina koy def.
Miinanteel ak yàgg bi ma yàgg bi nekk ak moom. Mais du mbëggeel. Parewu ma pour bëgg waa ji, nobu ma ko te parewu ma pour sëyal ko. Te sam papa nee na par force si sëy bi laay dee, parce que xamuñu sëy di tas.
D'accord, je te comprends, mais gis nga àdduna dara jaru fi lii nga ne moo tax ngay xaru. Man mii di waxtaan ak yow di sa taximan, su ma la waxoon sama jaar-jaar nga ne ma c'est pas possible, mënul nekk. Man yor ma woon taxi, man Europe laa nekkoon, yor loolu ak loola. Bëgguma woon sax di ñëw Sénégal di yàq samay, di yàq ay vacances fii, di yàq xaalis, di def ay choses. Non, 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 dama doon jël sama xaalis toog Europe di ko investir. Yaakaar ne jëndal nañ ma terrain, wan di ma wan ay R+3 yëpp, ma yaakaar ne man bu ma ñibbee Sénégal ci àjjana lay dund. Ndekete loolu yëpp fara dara. Bi ma nee cëpp Sénégal, fu ma fanaan guddi googu problème la ci man, ci ko xam ne yaakaar nga ne yaa ngi ak R+3.
Yow mi.
Liggéey ko, ñàkk ko sama ñàkk. Bi ma ñëwee, xam nga lan moo ma dal? Lii la dal nii, du ma la ci yedd, mais man dama demoon. Mais li ma lay wax naan la, toujours nit ñu baax ñaa ngi ci kaw suuf di dox. Grâce à El Hadj Ndiaye Rahma, le président des taximans de Thiès. Bu loon ak moom tey jii kii ma doon duma ko doon. Moo ma woo ba ma ñëw, mu comprendre ma, ma wax ko sama problème, mu ne ma kaay, sa problème dina faju. Yëkkati taxi jox ma, ni ma demal liggéey. Mënoon na ma ko may, mais xam nañ su ma ko mayee peut-être ma caaxaane ko. Mun ma dama la ko lebal. May liggéey di ko verser, di ko verser, di ko verser ba ci yàgg mun ma jëlal li ci des. Ma jël beneen taxi jënd ko. Actuellement nii maa ngi ñaari taxi, maa ngi góorgóorlu, maa ngi ciy génn, macha Allah. Loolu mooy àdduna.
Àdduna daal nekk te saay boo amee problème bay jooy, dafa ni yaa gën a métti la ñëpp. Saay bu la keneen waxee bosam rek nga fàtte sa bopp.
L'essentiel mooy nit, nit mooy garabam.
Une chose est sûre, xaw ma lan, mënatuma delluwaat sama kër.
Xaw ma, aw ma courage xool sama yaay wala sama papa. J'ai plus envie de rentrer chez moi.
Yow dinañ waxtaan, nañ dem.
Waa jànk, yow jànk, lan la booba tey yaa ngi triste? Taximan bi gën maa jaaxle, gën maa def ma jaaxle aussi.
Tata, soo bëggee dégg dëgg, man sax moo la expliquer. Actuellement, j'ai comme l'impression que dama doon gént bay doog a yeewu.
Lan moo waral loolu?
Sama papa, imaginel yow yaa ngi jóge voyage, ñëw fekk nit ñuy génn, xamuloo man moom xamul man lan lay ressentir exactement. Mu jóge fële rek nee na daf may maye. Kan moo ne ko man je suis prête?
Yow sa papa kan la lay may?
Sama papa may na ma bàcc ba pare.
Loolu kenn dakaa waxati. Yaag bàcc kat, bàcc safar la.
Puis dafa am leneen lu ci amaat. Man ndekete bàcc at ci may nekk ak moom yëpp, at ci may ànd ak moom yëpp, ma jàppoon ni bëgg naa ko, ndekete bàcc man nobuma ko, je l'aime pas.
Yow lan nga may wax ni yow na boo bàcc te yaag bàcc fu ne ngeen dem fa ca càmbal, nga ne yow na boo bàcc yow.
Je te jure, man loolu moo ma jaaxal. Te pourtant bàcc, je peux même dire que c'est l'homme parfait, il a tout pour plaire, c'est ton homme idéal. Man je croyais que dama koo bëggoon te loolu laa jàppoon, parce que loolu moom moo taxoon depuis tout ce temps mu doon nekk ak moom. Il a fallu sama papa may ma ko may doog a xam ni bàcc man nobu ma ko woon en fait.
Léegi yow lan nga décidé?
Bañu ma ko Mais parewu ma pour sëy ak moom.
Léegi yow lan nga décidé yow?
Lalu mbëggeel dafa xat, ki nga bëggal doog nga fa mën a nekkal. Imaginel bàcc amul sama jot. Man li ma soxla woon mooy affection, tendresse, koo xamante ne au moins dinaa mën a passer plus de temps avec. C'est vrai que il a toujours été là pour man, lu ma soxla mu ngi ci, lu ma bëgg mu defal ma ko. Bàcc mën naa wax ni que bu fekkee vie am daf ko raté sax man la, mais au fait du loolu laa soxla daal, sincèrement.
Ne man gëw ma ni mën nañ cee defati dara, ndax ay alxayri bi jib na ba pare. Yow ba mu jibee kenn gisu la, ku ne di ma woo ndax sa xarit laa, xaw ma foo nekk. Ñii naan sa jëkkër moo la jël, ñii naan bàcc nga àndal ni dem yar, xamuñu ci dara. Ñu xëy xëy nga ñëwee nii. Sa papa moom xam naa bis buy yëg ni dangaa pare pour tas sëy bi te lay bàyyi rayaale ma man mii, te man nag bala mu may rey moom ma xam tey la xam ne may def.
Sama papa amul problème. Au premier temps mën na nekk ci kër gi yuuxu përier def ay maninam jaay na xarit deret, mais avec le temps il va accepter. Da nga fàtte man léegi la ñu am ci doom leen rek moo ma nar a metti, mook sama yaay ñoo narul nekk ci jàmm.
Waaye sëy bi da koo ñor de. Yow loolu nga gis, yow xalaat nga ni boo waxee sa papa, sa papa dina nangu lool?
Je te jure, il va accepter. Xam nga ne l'autre jour bi ma génnee sama kër, leen rek moo nekkoon sama bopp: xaru.
Xaru?
Je te jure.
Amina nag yow daa mel ni yow nag dangaa commencé dof te yëguma ko man. Dund gu neex gi lan moo la jaral xaru?
Yàlla xam na ne xaru moo nekkoon sama xel, mais heureusement si àdduna bi ba tey des na fi ay nit yu baax. Gis nga taximan bi la woo pour nga ñëw jël si ma, idée yu bari moo ko génne ci sama bopp.
Yaa ngi réer de jànk ba mu sotti.
Waaw, c'est parce que dafa baax rek mu déglu ma, on a parlé, il est vraiment attentif, déglu na ma, dégg na ma, conseillé ma, conseillé ma, delloo si ma si àddina lu baree baree bare. Mu mel ni que dafa am leneen lu judduwaat ci man.
Kon yow daal bu ma la déggee daal dangaa am coppati taximaan bi.
Waxuma la loolu de, waxuma la loolu. Xoolal bu ma nekk si ay problème nga may, au fait waxuma la loolu.
Jànk xamante nañ ma ak yow.
Juste dama ne la dafa baax parce que vraiment dafa mel ni man li ma doon xaar yépp si attention, au fait daf ma ko jox ko rek l'autre jour.
Man de yaakaaroon naa ni bu ñuy wax wax mbëggeel puccet ngay def daw, waaye doo fa taxaw sax yow bay xoolante ba naan ni ma attention bi mu am ci man nag, c'est que c'est-à-dire ah ba mu sotti yaa moom sa xol de di bëgg.
Attentionné de là moom, c'est vrai, on a dit ce qu'on vient pas.
Kii de këpp na sa xol bi yàgg na.
En tout cas daal man waxuma la loolu, bàyyi ma nag si.
Man sama bopp bi fi mu ne dafa buure, xam naa ne sama papa léegi mu duggati bu yëgee ni maa ngi ñëw.
Allo. Oui. Copain, may ma 5 minutes. Waaw, coupé, may ma 5 minutes rek. May ma 5 minutes. Waaw, d'accord, ok, d'accord, à tout à l'heure. Soxna si, na nga def? Mais Amina laa soxla woon.
Yow fii da nga fay gis beneen Amina bul man.
Ah non, mais Amina ba ma gisoon ak bi, ah, alhamdulilah, ah.
Alhamdulilah rabil alamin. Tout ça nag, c'est grâce à toi.
Ah non, bàyyi li ngay wax waaye.
Parce que su ma demaatee ba mën a solu, mën a simmeeku, nit di ma xool, may mën a wax ak nit, nit di ma tontu, c'est grâce à toi. Donc je te dis merci beaucoup, merci infiniment.
Non, d'accord, yooyu yëpp dëgg la, mais man lii su ma ko defee, c'est parce que damay jéem a fay bor, parce que am na lu ñu waxtaanee keroog.
Dëgg la.
Taxi bi ñaar laa ci am léegi. Bi may jógee Europe bay ñëw fii cëpp, yoruma dara, parce que li ma yoroon yëpp investir naa ko, ñëw fekk ma fi dara.
Dëgg la.
Mais léegi ak alhamdulilah, maa ngi góorgóorlu, ah, di taqale, ah. Demoon naa ba nga xam ni alors sama jabar loolu moo tax mu won ma ginnaaw sax, parce que demoon na ba yaakaar ni dootuma nekk nit.
Damay faral di dégg olof di wax naan jullit mooy xam natt. Waaye nag góor piir moo koy nangu.
D'accord, dëgg la.
Te li nga nekk góor moo tax nga xam li la dal. Ba tax tey nga mën a far bor bi.
Loolu du dara, du dara quoi.
En tout cas, kontaan naa bu baax.
vraiment, vraiment. Mais man aussi kontaan naa vraiment, comme que daal Yàlla def na jàmm, ah, li waroon am yëpp ci lu ñaaw amul.
Macha Allah.
Vraiment bëgg naa ci yow quoi.
Man tamit kontaan naa.
Waaw, xam naa duñu gëj a gisante quoi.
Kon yal na Yàlla fay sa xol.